Wax jooju nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, bu waxee nag affaire de clan, moom waxu ko Touba kese, au sein de Pastef yépp la, que ça soit Touba, que ça soit Dakar wala Fongolimbi, fu mu mën a doon, clan la wax rek. Mais ñi nga xam ne dañuy ñëw fii biir Touba di wut base politique, loolu tamit man su ma ci defee li nga xam ne moom mooy samay gëstu yu bopp, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax que ni dañu ñëw biir Touba, man vraiment am na ñoo xam ne ñi ngi leen di citer. Am na ñoo xam ne tamit ñi ngi taxaw ci télé yi nan diw la ak diw la, mais ñooñu noonu ñëpp xamuñ ci dara, xamuñ ci dara. Am na ñoo xam ne sax ñi ngi biir au sein de Pastef, xamuñu ki tax Ousmane Sonko di wax.
Di wax.
Am na ñoo xam ne ñi ngi biir Pastef, xamuñu ku tax Ousmane Sonko di wax.
Est-ce que loolu tamit du jaxaseel ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci base bii nii, kenn ku nekk mën nga xëy di jàpp ne yow lay waxal?
Waaw, xaaral xaaral rek, ñi ne ci base ba xamante nañ tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef Touba. Xam nga Pastef Touba dafa am nu mu bindoo, muy benn coordonnateur la am, benn coordonnateur. Donte nag am na ay frustré ñoo xam ne kontaanuñ ci ni coordination bi di doxee. Am na ñoo xam ne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom mooy incarné leader bi, moom lañ mënta jaarool ak taal, loolu am na fii. Waaw, mais nag dafa am loo xam ne loolu lañ daan gis ci parti politique yi fi daan jaar. Mën nañu wax rek bi gën a récent te muy APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu jëlee seen, bu ñu jàngatee ñoom ni ñu doon doxee ci fii Touba, ku ne xam na ne Touba dëkk bu mag la, muy département bi gën a peuplé. Te bu ñu naan bi gën a peuplé, bu ñu wax Mbàkke département bi gën a peuplé, Touba moo tax, commune bu Touba da cee participer lu bare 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 bare, 99% yi ci Touba la jógee. Donc loolu noonu bu amee ñeneen yeneen parti yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite woon, mën nañ jël comme PDS ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kër Macky Sall. Ay groupe yi groupe la ñu woon. PDS da nga daan gis ay secteur, diw moo jiite fii, diw moo jiite fii, diw. Ba léegi seen parti bi noonu la bindoo. Ba léegi foo dem am na coordonnateur buy coordonné côté booba. APR, waxuma la coordination ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nga dem ay ñoom dañoo demoon ba def ko ay zone sax.
Waaw.
Zone nangam diw, zone nangam diw, zone nangam diw, nga xam ne maanaam ay guerre de position dafa amoon.
Ba ci seen Concert bi sax noonu la demee de.
Waaw.
Concert bi nga gis ay ñett, ay trois concert mooy am ba quatre daanaka.
Effectivement.
Kii jiite concert fii, kii jiite concert fii.
Noonu la demee. Noonu loolu moo xew APR, te ba léegi nii moo fay wéy di am. Bi ñuy nekk au pouvoir, da nga daan gis ay ministre, ay DG, ñu mën ci citer ñu ci mel Antoine Diome, fi la leen fekk. Ay am fi nit yi boppam. Amadou Ba am fi nit yi boppam. Barthélémy, maa ngi naan Barthélémy Dias sax, kooku ñëwaat na après, moom am fi nit yi boppam, mais bokkul Benno Bokk Yaakaar. Doudou Ka amoon fi ay nit yi boppam. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam su may nekk di lim, mën na maa lim lu gën a bari loolu. Ay Lat Diop, ñoom ñëpp koo fi tudd am na fi ay say nit yi bopp. Créer fi ay base politique. Parce que xam nañ ne Touba électorat bi fi nekk c'est extraordinaire. Pastef nag loolu doxu fa. Benn coordination la am. Lenn la amaat muy ay responsable cellule, ay cellule maanaam secteur yi.
Secteur ñi nekk si koñ yi.
Te loolu depuis le début la woon, maanaam nit ñi doon taxawale, il faut nga am benn nombre de personnes, jaay carte, nombre de personnes joxe seen limite.
massifier population.
Boo jaayee tant de carte, ñu sampal la cellule. Ñëwal tey Pastef wala ñëwal suba Pastef wala nekk fi 10 ans, nekk fi 3 ans, en tout cas boo jaayee nombre de cartes yooyu, ñu taxawal la cellule, nga nekk Président, waaw, responsable cellule.
responsable.
Jiite sa cellule yow, mais sa cellule boobu day bootuwaat ci coordination bi. Sa cellule boobu day bootuwaat ci coordination bi. Noonu la Pastef doxe, mu nekk benn coordination boo xam ne Sëñ Cheikh Thioro moo ko jiite. Léegi nag loolu ba mu amee ba pare, man damay d'accord que ni wax naa léegi que ni ñi nga xam ne ñoom lañ fiy cité di wax naan ñoom la, ñoom la, ñëpp xam nañ ne du ñoom. Am na koo xam ne moom déjà waa Pastef ci moom ñoo taxaw ne du moom, muy ki Xalaat TV, donte Xalaat TV tuddul tur sax, mais ki mu doon junj. Te ñëpp xam nañ ne kooku Touba la dëkk, te it mi ngi fi ak këram, Def fi ay li nga xam ne moom moo di.
Muy kan?
Non, soxlawul mooy comme ñoom tudduñu tur, jur ngay tudd tur. Mais def na fi ay preuve am, donte moom nekkutoon Touba. Nekkutoon Touba.
Mais def na fi exemple
Dafa tukki woon, bi mu tukkee ñëw, mais même bi muy tukki sax, loxoom génnutoon ci Pastef Touba. Donc ci doxinu Pastef Touba mosu ci génn. Ñoom waa Pastef Touba, à travers seen chargé de communication, moom laa njëkk a gis mu bind défendre ko, wax ne du moom, te it bu fekkee am na ñu koy duut baaraam, nañ ko teggi. Coordonnateur JPS ñëw na fi démb, dafa taxaw moom tamit défendre kooku, ne nañ ko ci génne. Donc loolu nag mooy tax nga xam niveau manipulation bi ñenn ñi nekk. Am na ñoo xam ne ay agenda caché lañ am seen, wala ay combat personnel, wala ay règlement de compte ak diw. Loolu bu ñu ko amee, nañ dem régler ko ak kooka.
Ci la ñuy profité ci sortie yi di ci wax seen soxla.
Noonu la demee. Mais Pastef Touba, man dama d'accord leen. Li ma d'accord mooy ñoom am na vide bu ñu bàyyi.
Muy ban?
Vide ba ñu bàyyi mooy, mën na maa bañ a xam vide bi de, mais Ci seen biir ay y a des responsables yoo xam ne jàppale wuñ bu baax a baax coordination bi, maanaam coordination, moo nee coordination de manière générale la.
Ci li nga ci jàpp. Absolument.
Bu ñu nee coordination bi ñuy yow.
Ñëpp a ngi si biir.
Yow bu fekkoon bokk nga Pastef, wala keneen bu fekkee bokk na Pastef, wala membre Pastef bi ak ku mën a doon, muy xëy ci service su Pastef di servir coordination bi, ci def loo xam ne c'est dans l'intérêt de la coordination. Bu boobaa kenn ku ne ku nekk ci coordination bi dina ci gis boppam. Man bu ma bokkee Pastef, nekk responsable Pastef, jox ma li ma yor, maanaam coordination bi ñoom ñoo ma dooleel ba tax ñu gis sama compétence, ba tax ñu gis sama diplôme, ba tax ñu mën a jël li nga xam ne moom moo di responsabilité teg sama loxo. Kon da nga war a delloo njukkal coordination boobu, di leen déglu, parce que tamit fii man ñi ma xam, jeunes yu Pastef yi ma xam, te lu ci baree bari injustice bi seen kaw lay tege, ñoo fi gën a dynamique nag ci parti bi. Ndax man Pastef amul lu may fa ump. Man ko xam Pastef Touba, bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne man dama faa am carte, bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne maa nga ca
Est-ce que da ngaa Pastef comme ñoom rek?
Effectivement, mais xam naa ak yàgg a teewee seen ay li nga xam ne moom moo di seen ay Regroupement ak seen ay manifestation, seen ay activités.
regroupement.
Yàgg gu ma ko yàgg a teewee tax na ma xam bu baax a baax seen rigueur, tax na ma xam bu baax a baax seen engagement. Tax na te ñoom xaaruñu kenn, xaaruñu dara ci benn autorité pour liggéey. Pour liggéey. Te it nekk nañ bloc boo xam ne ñi ngi ñoom ñëpp derrière leur coordonnateur, te muy Madiaw Faye, te loolu amul ci beneen instance.
Moom moo jiite moo jiite JPS commune de Touba.
Léeg-léeg nga dégg ay yëngu-yëngu ci yenn kii yi.
Mouvement yi.
Yenn mouvement yi nekkaat ci biir. Léeg-léeg nga dégg ci yëngu-yëngu, léeg-léeg nga dégg ay xeexante sax day am. Te man loolu noonu yëpp su ma ko waxee, xam naa ñoom seen bopp xam nañ, xam naa ñu koy def, ñoom seen bopp xam nañ. Ñi nga xam ne tamit dañoo dem ba yori poste ba pare banque seen loxo ci jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon seen ginnaaw, duñ leen déglu, buñ leen a soxlaa duñ leen gis. Ñoom daal leen la ñu am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunes yooyu. Nañ leen soxla pour mën leen a commencé waat ñëwaat ci seen wet. Te ku ci am programme, jeunes yooyu ngay njëkk a woo.
Ñoom ngay yaakaar.
Ñoom ngay njëkk a woo laa la wax. Ku ci am programme ak n'importe quel programme bu mën a doon, jeunes yooyu ngay njëkk ne kar. Te ñoom buñ la soxlaa duñ la jot.
Sacrifice am ci parti bi ñoo koy dund.
Ba du kon dañ leen jàppee morceau feebarukaay rek.
Non, am loolu am na fi, loolu am na tamit.
Est-ce que loolu tamit du yam du ko méngalee ak ni nga xam ne si mooy politicien politique bu njëkk bi?
booy dégg ñu naan Booy dégg ñu naan Pastef dafa maanaam parti bi amuñu reconnaissance, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo taqal deru parti bi ci côté booba. Mooy dafa am ñoo xam ne dañoo amul reconnaissance, te lépp lu ñu yor parti bi leen ko jox. Amuñu reconnaissance.
Dëgg la de.
Moo tax à travers ñooñu nag ci la ñuy jëlee parti bi yëpp ne amuñu reconnaissance. Dafa am ñoo xam ne duñ distinguer. Duñ ne diw amul reconnaissance wala diw deful nangam. Bu diw defee rek jàpp nañ ne parti bee def. Bu diw bu ma wooyee diw, jotuma, jëluma, Ma woo kële jotuma, jëluma laa bëgg a wax. Wala ma am soxla. Soxla am na ñoo xam ne tamit buñ ne soxla jàpp nañ ne wala sax bu leen nit wooyee jàpp nañ ne lu mu leen di laaj a tax ñu leen di ñu koy woo wala lu mu leen di def loo wala. Te nag nit nag wax dëgg Yàlla nag même buñ la doon laaj sax wala ñu lay def loo, nit dafa war a am njariñ ci nit.
Foofu sax kay war nañ see taxaw sax.
Nit dafa war a am njariñ ci ñoo xam ne yow tey boo leen soxlaa, sa njariñ wala njariñu parti bee tax nga soxla leen. Ñoom tamit bu ñu la soxlaa seen njariñ wala njariñu parti bee tax
Nit bu la nekkalee ci bu la nekkal ci naaj wi da nga koy nekk ci kër gi da nga koy nekkal ci naaj
foofu war nañ see taxaw tuuti ab mooy nit ki nga xam si nga àndoon ak moom démb ci mu ngi bëccëg, guddi, naaj muy tàng, ci lépp loo xam ne si yéen a bokk. Maanaam am na foo xam ne si bu ngeen fa tollee xam na ne yow ma nekkoon démb mën naa am nekkoo tey ci dayo bi nga xam ne si moom nga toll. Waaye day baax nga jéem a fexe ba bu fekkente si tout le temps mënuma laa jot nam la daan jotee, ngay am bis yoo xam ne si da nga mën di bàyyi xel ñooñee, di jéem a def sa sacrifice bopp, di boo leen mënu di woo sax fexe di leen regrouper ñoom ñëpp ñu toogandoo, nga am ay waxtaan yoo xam da nga koy séq ak ñoom, di leen xamal ci li nga nekk, di dalal seeni xel. Ñoom it ñoo xam ne yow yaa ngi leen di bàyyi xel, ñoom it dañuy gën a sawar ci mbir mi ñu nekk. Waaye bu fekkente saa boo leen soxlaa lan lay gis, boo leen soxlawul duñ la gis, danañ dem ba ñoom it danañ taayal ci loolu, te yow ci li nga nekk ñoom ñoo ci ànd ak yow.
Man sax, man mii nga xam ne ci sama bopp laa nekk, damay xëy nekk ci sama bopp, kenn tënkuma, nekkuma ci benn sartu parti parce que bokkuma ci benn parti. Man laa la wax, boo ma soxlaa, bu fekkee su ma la soxlaa du ma la jot, su ma amee lu ma lay def loo doo ma lijjanti, boo demee ba soxla ma tamit bul xalaat ci man la nga soxla ci man nga am ko. Man mi nga xam ne laa la wax rek nekkuma fenn, man damay wëndeelu. Sàkkantuma ki nga xam ne dafa am lu ko tënk, am loo xam ne daf leen a boole, am loo xam ne da ngeen koo bokk taw mënoo leen koo séddoo, kooku dafa war a am nooy doxee ak moom. Te surtout lépp loo dugg boo doon joxe 50%, moom dina joxe 70% ci dooleem, parce que yorut loo xam ne daanaka maanaam mënul boppam, man boppam koo xam ne loo laaj ci dooley poos mu jox la ko, mais dooley boppam amut lu mu la ci bañal. Doo dem fenn ba njëkk ko, ni ko doo dem fenn ba njëkk ko fa, doo jógee fenn mu jóg mu mujj yow nga mu njëkk laa dem tamit law laa bëgg a wax.
Moo la fay njëkk, moo la fay mujj daal.
Ok, foofu laa bëgg a waxee. Moo la fay njëkk, moo la fay mujj, te moo lay mën ca liggéey ba. Te tey bu journaliste ñëwoon yow lay tàllal micro. Moom dañ koy romb. Yow la journaliste di privilégié. Donc kon kooku nag ki tax nga am loolu da nga war di ko bàyyi xel, da nga war di ko bàyyi xel. Te it buñ naan bu Bouba Ndour di jooy naan sama mag ji jaral na ma lu ne, ñoom dañoo doon ñoo xam ne seen responsable yi jaral na leen lu ne.
Waaw.
Ci man lu ma gis.
Dëgg la.
Waaw, te man lu ma gis. Ñoo xam ne joxe nañ seen bakkan.
Gars yi de fël fël.
Du ma ne ñoo xam ne ñu pare seen pour joxe seen bakkan.
Fël.
Parce que dañoo déjà dañoo joxe seen i bakkan. Am na ñu ñàkk bakkan nañ seen bakkan.
Fël.
Ci combat bii. Ñoo xam ne ci seen mayo muyee la mayo ci lañ ñàkkee seen bakkan. Kon ñooñu amatul lu ñu prouver kenn ci seen engagement ak seen gëm-gëm ak seen doxalin. Donc dañu war a am reconnaissance envers ñoom, donte am na ñoo xam ne nag am nañu reconnaissance, am na ñoo xam ne peut-être ñi ngi jooy ci ñoom ba léegi que amuñu accès ci ñoom, suñ leen wooyee duñ leen jot. Loola dafa am ñu ko war a wax. Mais am na ñoo xam ne waruñoo taxaw di yëkkati seen kàddu naan mënuñoo jot nangam te muy dëgg, loolu warut a nekk.
ci ndaw ñooñu ngay wax Ci ndaw ñooñu ngay wax, gis na ne démb seen coordinateur bi def na fi benn sortie. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne si moom la doon wax jëmale ko askan wi mu bokkal langue politique, waaye dimension bi mu toll ak senis bi nga xam ne leen da leen moom moo leen ji moom moo leen moo ñoom ñoo topp ci ginnaawam te mu war leen a mën a jàppale ak doxinu état bi ni mu yeexee.
Loolu moom man daanaka bari na ci loo xam ne sax wax naa ko ci, daanaka su ma ko waxee dama koy waxaat, parce que moom ku xam JPS, ku xam Pastef, xam ne dafa joxe corps et âme, jëmmam ak léppam la joxe ci Pastef. Te ku ne xam na ne Pastef jëriñu ko, ku ne xam na ne li muy ñàkk ci Pastef. Man damay wax en connaissance de cause, li may wax dama koo xam te nit du ko dindi. Waaw, moom coordonnateur JPS, li may wax nit du ko dindi. Nit nag mën na ci bañ a d'accord, moom mën na ko dégg mu metti ko, mën na ko dégg leneen leneen, mais du ko dindi moom. Waaw, du ko dindi. Mais Lu ne def na ko. Kooku man de jàpp naa ne warut am lu ko naqari ci tamoon, parce que amul ku ma fay jaay. Barki démb am na ku ma toog fii mu bokk ci Pastef, taxaw am lu muy naqarlu. Damaa taxaw ne ko yow, Pastef waratu laa def lu ko metti. Loolu man dama taxaw wax ne ko yow bii diw, Pastef waratu laa def lu la metti.
Ndax defal nañ ko
parce que Pastef defal nañ la lu ne. Kon yow waratoo taxaw naan Pastef lii, Pastef laa. Yow da ngaa war a joxe lépp pour Pastef.
Pour Pastef.
Pastef yow yaa leen ameel.
Yaa leen deseel, mais ñoom deseel.
Mais kii di Madiaw, Pastef dañ ko ameel. Te loolu kenn du ko dindi ci ñoom.
Moom Madiaw Faye.
Pastef dañ ko ameel te parce que dafa joxe corps et âme ak ay am-amam ci boppam. Te pourtant am na benn booy boo xam ne ci ay booyam lañ. Su ma nee ay booyam mooy GPS, parce que GPS wax naa léegi ne bloc lañ def derrière moom. Am na koo xam ne mi ngi am problème ak justice ci Mbàkke gi, ci Jurbel gi. Selon mes informations, man lu ma xam, menn moom moo ciy daw. Kum ci tàllal loxo doo ko lijjanti.
Responsable yi nekk ci base bi.
Xaw ma de, en tout cas kum ci tàllal loxo doo ko lijjanti. Te loolu lu ko metti la, lu metti ñu baree bari la. Loolu ñu topp ci ginnaawam buñ koy gis, ban bët la ñuy.
Est-ce que moom it loolu bu demee ba taayaloo, bu doonee ko gaaw a yaafus, bu ko taayaloo ñi nekk si ginnaawam du mujj ñoom itamit taay, te xam nañ ne nag activité fu mu nekk nag jeunesse bi.
Yaakaar naa ne bu man selon li ma xam ci moom, bu doon kuy taayal moom taayal na bu yàgg. Noonu moom xam naa moom, yaakaaruma lii mën koo déstabiliser moom. Mais daal li ma bëgg ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ko supérieur wala ñoom ñoo nekk ay responsable, ñi nga xam ne ñoom li ñu am parti bee tax ñu am ko, nañ gestu jeunes yii, nañ leen taxaw. Te jeune boo jàpp ne sa xarit la te mu gis ne moroomam a nga fee am jafe-jafe, taxawu woo ko, jàpp dina jàpp ne ëllëg moom bu jafe-jafe yooyu daloon ci kawam, ni nga taxaw, ni nga seetaanee ci kee ngay seetaanee ci moom rek. Fii kenn nelawu fi. Fii kenn nelawu fi. Nañ gestu seen booy yi. Parce que ku leen xam-xam ne jeunes yi ñooy lépp. Kon bu kenn tourné la dos ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi, ndax loo yor nomination wala leneen ak leneen. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf Cheikh Moussa Fadal, xam naa ne technicien bi mi ngi ñuy signalé que waxtu bi mi ngi dem. Di fàttali mbokki émission bi, ñi nga xam ñoo ñuy suivre fii ci IRTV, émission bi nga xam ne si moom la ñu amal nii Sëñ Fallou.
Waaw.
Bala ñoo jàll, xam naa ne temps bi xat na, waaye danañ ñëw ci ñi nga xam ne si ñu ngi leen doon tuddee ay borom ñaari tur yi. Fan yi gis nañ ne am nañ benn réunion boo xam ne dañ ko doon bëgg a amal. Ñu tere leen ko, état bi aaye leen ko ba noppi, waaye dafa convoqué ñi nga xam ne si ñoom ñooy organisateurs yi, pour am ak ñoom benn waxtaan. Nga gis ne tere nañ leen réunion bi, waaye tere woo nañ seen njiit yi pour bëgg a waxtaan ak ñoom. Loolu ban gis-gis nga ci am, jàngat?
Loolu moom dañ ciy sant Yàlla, di ci sant ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi, ñi ñu jël teg leen ci bopp réew mi. Loolu dañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Te nag Mame Makhtar Gueye war naa génn def conférence de presse de.
Borom jàmm.
Wala temps mi ngi politique la.
Ñoom ñoo taxaw fii barki dem ak Karim Gueye.
Karim Gueye
opposant la.
Oustaz Makhtar Sarr. Ak ñeneen ak ñeneen. Ñi nga xam ne dañu doon taxaw ak imam Ahmed Ndaw, Ahmed Tidiane Ndaw.
Ahmed Tidiane.
Ñooñu noonu war nañoo génn def déclaration sant gouvernement bi.
Vraiment.
Parce que li ñu def noonu lu rëy la de. Ambassadeur bu bëgg a taxawal def réunion góor jigéen, nguur gi bañal la ko ba pare convoqué la ngir remettre la en ordre.
Jël seen responsabilité, convoqué la nga ñëw.
Loolu daa mos a am. Te ay réunion yu fi masaan am ay huis clos lañ, kenn daaw ko yëg sax.
Waaw.
Te lii bu ko gouvernement bi waxutoon, mën nañ koo régler ba yëf yi jeex te kenn du ko Kenn du ko xam.
Kenn du ko yëg. Kenn du ko yëg.
Peut-être mën naa am sax Mame Makhtar Gueye wax yëg na ko, da cee waxut.
Xam nga gars yi nag li leen ñor.
Mën naa am
Xam nga fol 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 may ma foofu ma ñëw.
Di denc lu baax li di génne
Xam nga réew mi, ñoom ñooñu ñoom dañoo wàcc.